Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Di leen fàttali seen liggéeyu daara ji, numéro téléphone bi ñuy mën di jokkoo mooy 77 634 06 68. Samay kàddu tey nag mi ngi jëm ci ñi nga xam ni ñoom la ñu wax ne ñooy kilifa ci réew mi. Waaye nag bu ñuy wax kilifa, ñu ngi xaar koo xam ni kii kàddoom mën naa àgg fu kàddug ñépp mënta àgg. Kon nit moos kilifaam gi jëkk mooy ndeyam ak baayam. Ginnaaw ba nag ay xeeti kilifteef dal na ci kawam yu bare yoo xam ni yenn yi sañu ko bañ, yi ci des moo ko tànnal boppam. Masalan, dëkk bi nga yeewoo, bu la neexee ak bu la neexul, gouverneur ba nga xam ni moo fay taxawal nguur day bokk ci say kilifa ak fu mu yem itam nag. Waaye kilifa la goo xam ni gi yow tànnoo ko. Kon kilifa gu ñuy tànn goo xam ni gi yow yaa bëgg mu taxawal la, kilifa gu mel noonu nag bokkul ak gële. Fan yépp ñi ngi dégg ci réew mi, yàgg des na koo dégg, xanaa daf cee rawati ci guddi yi ñu toll. Ñu naan kilifa yi nañu wax, kilifa yi nañu wax, lu tax kilifa yi waxuñu, coow li ne kur. Kon man kilifa yooyu laay waxanteel tey, waxatuma léegi ak ñi nga xam ni ñoo doon wax kilifa yi nañ def lii wala nañ def la ca des. Kilifa yooyu nag laay wax ni leen ni ngeen di def noonu la. Nekk leen ci seen bopp, boole ko pat. Bu leen kenn waxloo luy toj seeni gàllaaj. Bu leen kenn waxloo lu toj seen gàllaaj. Xeex bii nga xam ni moom la askan wi di xeex, seen yoon nekku ci, seeni doom nekkuñu ci, seeni sët nekkuñu ci, seeni jegeñaale nekkuñu ci. Seeni taalibe ñoo ci ne. Te su fekkoon ne ay taalibe yu baax lañu, suñu amee jàmm, su ngeen amee jàmm yéen, ñoom dootuñu kaas dara. Bu dee taalibe yu baax, bu seen sëriñ amee jàmm, ñoom am nañ jàmm. Bu leen nangu kenn di leen yàqal seeni avantage. Askan wuy délégué xeexam jarul xeexal. Te nag yéen, yéen a ngi ci seen jàmm. Yéen a ngi ci seen jàmm ndax askan wi lu ñu am jox leen, te fu ngeen leen woo ñu wuyu si leen. Te nguur gi tamit seetaanu leen, tànqam luwul seeni soxla. Ku xewle ci yéen, nguur taxaw, askan wi wuy si. Ku feebar ci yéen, nguur gi faj. Seeni doom ñi ngi jàng njàng mu baax, ñi ngi ami bourse français wala arabe. Nguur gi jox leen ay passeport diplomatique, di leen mosalas lëf. Te askan wi nga xam ne ñoom ñooy jàmbat moom, dafa mel na seen jàmbat li àggul fi ñuy wax, ndax yéen a ngi leen di ñaanal ba réew mi moom dara mettiwul.
Xiifuñu, maruñu, feebaruñu. Ceeb, diwlin, suukar, saabu, carburant, transport, dara cherul ndax seeni ñaan. Askan woowu seeni doom a ngi jàng, di ami diplôme, di am liggéey, di leen yor. Ba fi mu ne nii moom sant rekk a fi des. Hôpital yi baax nañ, école yi baax nañ, université yi baax nañ, xale yaa ngi jàng, dara xewul. Ñii dugg ci gaal gi di dem sax dañoo sawar rekk, waaye toog moo gënoon nañ yomb, gënoon a sakkan. Kenn tëjul kenn kaso ci réew mi. Ñi ñu fiy tëj sax moos dañ leen di wutal fu gën a noppale ci dépense. Dépense wàcc leen, coono wàcc leen, ñu noppalu ay diir rek, après dellu seen kër. Nii ngeen ko jàppoo daal noonu la, ni ko tukulóor di waxee, no weli ko noon. Ni ngeen koy doxale daal, di ko defal Macky Sall, yaakaar naa ne waroon na mën a àgg ba ci sax ngeen nettali li mu leen di defal. Li muy def sax, wax dëgg Yàlla, jaadu woon na ci ngeen tàccu ko, bu leen yem ci noppi, da ngeen koy tàccu, ndax gor nag buñ la defalee dara danga koy wax. Yéen amu leen problème de. Ñi am problème mooy ñi leen bëgg a dugal ci lu seen yoon nekkul, ñoo am problème. Te yéen ngeen taamu weneen feem. Ñi leen bëgg a dugal ci ay détails, ngeen nekk ci seen xoolalaa, ñooñu ne dañ leen di tànqal ak dañ leen di sonal, ñooñu ñoo am problème. Yéen amu leen problème. Kon bu leen nangu ku leen di dugal ci problème. Askan wi seeni problème mu bopp nañ ko lijjantil seen bopp. Ko defee, defe naa ne loolu ñi amuk dégg danañu xam li ma wax. Ñu yemale kàddu yi fii ba beneen. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.